Nguur dafa metti. Am na ku ci kaso gi yaa ko fa dugal, te enquête kat yi waxuñ la lu leer. Am na kër goo délogé, amatuñ lu ñu tabaxee. Am nga yoon boo jubbanti mu jaar ci armée lu waliw. Moo tax buur, man dama leen di yërëm, du ma leen di ñee. Buur du ma ko di ñee, dama koy yërëm. Ndax yonte Yàlla Suleymaan yowmal qiyaama dinañ dugg aljana ba toogaayu 40 at moom mu soog a dugg si. Te kooku yonent la woon, waaye li mu ko boole woon ak nguur moo ko andil problème. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yéen a ngi ci, waaye yàlla na Yàlla musal leen ci Yàlla. Ni ngeen yéegee ci jàmm, ngeen wàcc ci jàmm. Mënu leen ñàkk a wàcc. Sunnatu xayaat la, sunnay dundu gi la. Ana Senghor, ana ñoom Sékou Touré, ana ñoom Modibo Keïta, ana ñoom Houphouët-Boigny, Amani Diori bu ah, ana ñooñu, Jomo Kenyatta, Jamal Abdel Nasser, ñëpp dee nañu, wàcc nañu, seen nguur yi jeex nañu. Mu yàgg mu yéex dana jeex, waaye Yàlla na jeex ci kaw teraanga ak sutura ak dal ak tal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gouvernement bi, nga jottalil ma, jël ngeen alal gu rëy ci réewu tubaab bi. Alal gi bëri na. Balaa ngeen ko doon jël, bu ma ko yéegoon naa leen ci amal solution, ndax bëgguma ku la abal ay bët xool loola fa ko neex. Néocolonialisme lay bañ mu dugg ci réew mi, ñu nootaat ñu. Am na réew bu ñu tuddee Nouvelle-Zélande, mi ngi ci ginnaaw Australie. Fan yi ñu ngi def référendum, dañoo bëgg a changer seen drapeau. Ñi ne waaw, bu ëppee ñu changer ko. Ñu ne ndax dafa am mandarga yu ci nekk, dafay juñu jëm ci colonisation. Bëggatuñ ko leen coloniser, dañoo bëgg a dagg buumi njaam. Te bor boo ko jëlee rek, borom danga ko waxal lu neex de. Ah, wasin bees boo bëggee lekk ci suppam bi, da nga ne doom bi niroog naag baayam de. Kon bu ñu jëlee bor ci européens yi, occidentaux yi, danañu chantage de. Ku ëmb sa sànqal, ëmb sa
Walfadjri.
Dama bëgg na ngeen am seen dignité. Alal gi ngeen jël, li taxoon ngeen jël ko, dugal leen ko foofu, kon du yàqu. Xaalis balaa muy dikk, pensée yi nga amoon ñor na, boo ko ci dugalee doo échec.
Walfadjri.
Waaye xaalis buy ñëw dafay ànd ak ay idées yu bees, boo ko ci dugalee dafay seey. Ñi yenu malayka yi yenu aras, Sëñ Tuubaa woy na ko, ku leen mokkal da nga mucc. Kon na ngeen ko dugal ci juróom-ñett yooyu ngeen mucc. Na ngeen jiital sécurité. Ren man dem naa foo xam ne ci Sénégal, daw naa loo ma 5 waxtu, dabuma oto, oto dabuma. Foofu luñ fa bëgg a dugal dana fa jaar, luñ fa bëgg a génne mun na fa jaar. Kon na ngeen assurer sécurité dëkk bi. Am na ñu ci ñëw fii, waa bundu jànna jànna bundu. Na ngeen jiital sécurité. Militaires yi, gendarme yi, sapeurs yi, policiers yi, pénitenciers yi, corps paramilitaire yëpp, na ngeen dimbale ñooñu, jox leen ay motuwaay bu ñu xiif bu ñu mar, seen njaboot bu ñu xiif bu ñu mar, ñu fanaana veillé ba bët set. Loolu na ngeen ko bëri. Ngeen teg ci mbéy. Nit du lekk suuf, mbéyteef lay lekk. Na ngeen def ay tool, xale yi nekk ci mendicité bi jóge fi, agression bi jóge fi. Ngeen dugg ci napp gi, ay milliards ñu ngi koy sàcc suñu tefes bi di ko yóbbu. Bu dikkoon ci réew mi fépp doon teli. Na ngeen ci teg napp. Santé bi bu leen ko fàtte abadan, ku wérul doo tal dara. Hôpitaux yi na ngeen leen équipé, ordonnance yi na yomb. Ween bi nga nampoon nga daj ko, picc mi ngi ci, nga ñëw sama doom, ween bi nga nampoon day cancer dugg na ci, mu miiras boppam dugal ko ci bor, topp ko, ñu sisir ko. Du ko jig, du jig yaayam, gor bëggul gàcce. Santé bi na ngeen ko dimbali. Infirmier yi, infirmier major yi, docteur yi, sage-femme yi, médecin yi, Appareil yu sophistiqué yi na ngeen ko andi. Étudiants yi ñoo yore continuité bi ëllëg. Na ngeen bëril ay université, ay collège, ngeen africaniser ko. Kwame Nkrumah dafa tuddee woon équipe nationale bu Ghana Black Star. Black mooy lu ñuul, star mooy biddiw, biddiw bu ñuul bi. Am benn tubaab bu ne ko mos ngaa gis biddiw bu ñuul? Mu ne ko waaw, biddiw bu ñuul bët bu ñuul moo koy gis. Kii dafa amoon dignité. Tey ñu ngi ñuy jàngaloo histoire Charlemagne, Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Victor Hugo, La Fontaine, William Shakespeare, du noonu, William Shakespeare ki nekkoon Angleterre. Lu tee ñu jàng ñoom Cheikh Omar Fouti, ñoom Maam Alhaji Malick Sy, Fodé Kaba Doumbouya, Kelefa Sané, Lat Dior Diop, Alhaji Malick Sy, Cheikh Omar Fouti, ñu xam suñu bopp bopp. Étudiants yi na ngeen leen dimbale ci bourse, ci ay collège, lépp na ngeen ko def.
Walfadjri.
Man waxuma ne bu leen def sport. Sport buy tuur deret araam na, moo tax ma ne làmb araam na, wa yushfiku dima. Catch araam na, bëre dóor araam na. Boxe yi seetal Cassius Clay, Muhammad Ali mënut a téye boppam léegi, dafa yëngu rek. Keroog ñu ngi koy jox médaille daaw, mënul téye médaille bi, keneen moo ko jàppal. Moo dóor Joe Frazier mu daanu, mu dóor George Foreman mu daanu. Tey bu dóoree ñooñu mooy daanu moom. Démb moo doon dóor ñu daanu, tey bu dóoree mooy daanu. Xam ngeen Joe Frazier, xam ngeen George Foreman, ngand yooyu. Sport bu dagan l'islam terew ko, yonte dina doon course, dana doon dawal fas. Javelot dagan na, cycliste dagan na, lu dul yàq julli. Waaye toog ci làmb julli di tisbaar, du tàkkusaan, du timis, du gee, nga ne astaghfirullah, foo koy taf? Na ngeen ma jottali lii ci gouvernement bi, bu dee diis na seen kaw dinaa ko jottali sama bopp. Presse bi bu leen ko censuré de. Sama njaboot laay waxal. Ministre yi tey boo ci génne sama njaboot la juróoma ci des. Ministre Sénégal tey jii bu mu ci jëlee sama njaboot juróom moo ciy des. Kenn nga ni toog. Sama njaboot bu ci génnee rek juróom moo ciy des. Waaye duma leen tudd.